Sa waay moom, sa waay, parce que dafa wax léegi benn affaire. Xam nga Macky Sall, Macky Sall kenn mënu ko fàtte. Ñàkk buñ ko ñàkk mën a fàtte nekkul ne daf fay liggéey loo xamante ne lu ne weng la.
Day mel ni comme
Waaw, damay wax bi ngay wax, dama la déglu sànq.
Moom moo demoon Sweet Beauté.
Voilà.
Affaire ba jeexee ci mbedd.
Mais yow li ngay wax bi ngay wax sànq
Boobu moom moo gën a bon nag.
Yéen, vous êtes dans des débats crypto personnels des gens, parce que da ngeen di ñëw indi ay affaires réseaux sociaux, procureur des réseaux sociaux yooyu, ñu nekk ñu foofu en fait. Xam nga yéen, cuune gi ngeen fi nee woon yéen ci gouvernement Macky Sall, cuune gi ngeen fi nee woon dafa ne weng. Cuune gi ngeen fi nekkee woon, xam nga da nga def Macky Sall dafa def bilan matériel. Yéen priorité xamoo leen ko woon, les règles prioritaires. Déjà problème boobu ngeen ko amoon.
Dakar Arena.
Non, dafa ndànk rek, attends.
Non.
Gis nga réew.
Non, nañu discuter.
Mais kaay ma wax la.
Waaw, keroog Ousmane Sonko dafa demoon Dakar Arena.
Dafa ndànk rek ma wax la.
Parce que yéen a woon du priorité.
Ousmane
Mais ma nga fa newoon nongu toog.
Déglu ma.
Jàkkaarloo di xool, di admirer.
Sawaay.
Non, nu mu tuddee Conférence bi nga xam ne, dialogue bi nga xam ne moom la Diomaye woote.
Réew.
Centre de conférence Abdou Diouf la koy defee.
Voilà.
Dinañ ci ñëw.
Te jam ñaajo lay dem, ci autoroute ba lay jaar. Macky Sall moom moo ko fa def.
Waxuñu la ne.
Kon léegi priorité la.
Waaw, dafa ndànk.
Allez-y.
Gis nga dafa yaa des choses yoo xam ne il faut ngeen xam ko yéen gouvernement Macky Sall, yéen cuune yoo xamante ngeen nga loolu monde entier sax dañ ko xam ndax seen cuune, ndax cuune gi ngeen def ak maanaam ni ngeen def réew mi moo tax tey ñun ñu nekk si situation bu ñu nekk tey jii nii. Yaa ngi comprendre? Beneen bi mooy y a ce qu'on appelle des besoins primaires, secondaires et tertiaires. Yéen da ngeen doon jéggi problème boobu dëgg, yéen da ngeen doon jéggi, yéen si gouvernement Macky Sall da ngeen doon jéggi, ndax lenn rek ngeen bëggoon, maanaam am longévité ci pouvoir, ba tax doo leen def li nga xamante ne moom la population bi soxla woon en fait. Yéen instant actuellement la situation que nous sommes en train de vivre, yéen a ko teg Sénégalais, gouvernement Macky Sall tey jii nii si boppam. Si on a tey, si on n'a pas aujourd'hui, dafa ndànk rek.
Foofu rek soo ci paree.
Dafa ndànk rek, si on n'a pas.
Waaw, d'accord, waaw, dama lay wax rek. Non, di nga continuer, dama lay wax foofu noonu soo ci paree.
Balaa nga may wax ay
Soo ci paree rek dana, soo ci paree rek danaa fa teg leneen.
Balaa nga may wax stade.
Soo ci paree dinaa ci teg leneen.
Il faut parler de l'éducation.
Waaw.
Il faut parler de l'alimentation.
Allez-y.
Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Il faut parler maanaam de structure sanitaire, maanaam yu doy. Yaa ngi comprendre? Gis nga nit bu yeewoo tey jii nii, ngoonee ngi nii, ba mu yeewoo tëbul ak ñëw ci plateau bi en fait. Ba mu yeewoo sangu na, yaa ngi comprendre, ndekki na, yaa ngi comprendre, Maquillé wu na.
Maquillé wu na.
Kon loolu moom mooy ay besoins primaires en fait. Yaa ngi comprendre? Yéen nag da ngeen doon jaawale, yéen gouvernement Macky Sall da ngeen doon jaawale ay mbir, wala da ngeen doon jaawale, wala li ngeen doon def yéen a ko tey en fait. Gis nga yéen amoo leen lenn la nga xamante ne yéen am nga des arguments yoo xamante ne yoo leen mën a taxaw fii wax ko Sénégalais en fait. Parce que su ma la waxee, yàgg naa ko fi wax, 90 % des Sénégalaises seen bilan rafet la wuñu ko, te loolu les faits sont là. Boo génnee daf micro trottoir ci mbedd bi, 10 personnes yoo gis, neuf yi dañ leen naan bilan Macky Sall rafetlu mu, xanaa benn bi lay kii, wala boobu dafa bokkoon, dafa fa fekkoon mu bokk ci si yéen en fait, ñu koy mosal ak yooyu noonu. Te loolu moo amoon si Sénégal bi. Lat Diop bii ne ngeen di wax tey jii ni si boppam, kenn ñaanalu ko si lu mu nekk bu nekk si. Lat Diop wax na fi président maanaam Ousmane Sonko lu nekk, lu nekk, ay wax yu ñaaw yoo xamante ne nekkul woon des choses yoo xamante ne, mais yoo xamante ne dafa génnoon ci politique.
Mais wax na.
C'était des attaques personnelles. Attends, dafa ndànk rek.
Buñ ko fal, ndax buñ ko falee.
Dafa ndànk C'était des attaques personnelles.
ci kaso bi la jëm.
Tey Ousmane Sonko bii loo leen fi wax tey ji si bopp, li ñu ko waxal ci réew mi, moom waxalu fi kenn. Xam Ousmane Sonko lu leen différence ak ñii?
Mooy la.
Ousmane Sonko lépp la mu doon wax si boppam, maanaam da koy wax te da koy justifier ba pare, day def ay arguments yoo xamante ni yu transparent, yu set. Mais Ousmane Sonko lépp lu ko fi nit mës a waxal, xas ko, parce que mënoo ko wax leen loo xamante ne nii mën nga ko kii nii lu dul xas ko. Yow ab Pape Malick Ndour mi ngay wax nii si boppam, yow Pape Malick Ndour balaa muy wax ay nu mu tëyte ay débat public ak Ousmane Sonko, mais am na ay ñoo xamante ne ay moromam yu fi nekk. Pape Malick Ndour, Ousmane Sonko du moromam ci lenn ci politique, du ci xam-xam, du ci leneen ak leneen. Xam nga yéen lan mooy seen problème? Spéculation ak maanaam la rhétorique, te yooyu sénégalais dañ ko dépassé en fait. Maanaam l'art de bien parler comme ça, comme ça, comme ça. Ñun on veut du concret, mais pas nekk fii di def la rhétorique wala ay taxaw fii Pape Malick Ndour taxaw fii di jaay xaw ma lan ak lan. Pape Malick Ndour dafa nekk koo xamante ne ku ndaw la en fait ci Ousmane Sonko, te Ousmane Sonko sax si boppam nag, wax fa dëgg Yàlla, ku ko fekkoon sax mu taxaw fii di wax ak ay Pape Malick Ndour ay débat public, xaw ma lan la ko nit ñi war a wax en fait. Yéen lan ngeen mën a maanaam Macky Sall lan ngeen ko mën a défendre, maanaam défendre sur tous les côtés, lan ngeen ko mën a défendre? Daf na ay bilan matériel.
Mais man li ma la wax léegi nii si boppam, man loolu laa gëm. Dafa ndànk rek. Man, mais man justifié naa la ko.
Non, c'est du C'est du Pastef.
Non, dafa ndànk. Non, attends, mais Waaw, déglu ma.
Pastef def yow yaa na defu fi dara. Nga wëlbatikuwaat ne def na un bilan matériel.
Mais man
Mais nu mu tuddati?
Mais s'il vous plaît.
Ah.
Mais man
C'est Boo xamulee li ngay wax nga ba ko.
S'il vous plaît, quand même. S'il vous plaît.
Non, man waxuma, yow waxuñu, déedéet.
S'il vous plaît.
Ba léegi
Yow yaa wax waxi
Mais
Abdou Gueye, Abdou Gueye, man sama logique.
Non. Génnul ci ay
Waaw, da nga may déglu.
Mais déglu
Non, moom surfacturation démocratique.
Mais moom bu ñu wax
Non, moom dafa ne Macky Sall deful dara. Moom moo ko wax. Yow bul wax waxi non, bul wax waxi surfacturation.
Man mënoo leen ma wax loolu ma wax.
Priorité.
Non, waxi surfacturation bu ko wax.
Yow, tu as bien compris ce que je Xam nga lan mooy seen problème yéen?
Déedéet. Yow yaa, mais yow yaa ko wax. Waaw, demal, waaw, allez-y.
Opposition bi.
Allez-y, waxal.
Man vraiment cette opposition là.
Allez-y, waxal.
Ay reetaan ngeen may def.
Mais li neexal débat sax day fa am ñu leen
Xam nga la moo Non, déglu ma.
Waaw, allez-y, waaw.
Man opposition bi.
Ils sont agités, bu ñuy wax ñii dañ leen déglu.
Dañ lay déglu, mais ñoom du ñu déglu.
Acca.
Gis nga nit ki.
Wàllu nekk, déglu leen.
Gis nga.
Ñii da ngeen a xewi ma xalaat.
Tout ce que l'on conçoit bien s'énonce clairement et les mots pour le dire arrivent aisément. Gis nga ñii, lan mooy seen problème? Amuñu kàllaama yu ñu mën a défendre en fait. Moo tax soo waxee, ils sont toujours dans la diabolisation, dans la manipulation. On vous comprend très bien, yéen opposition bi, parce que yéen amoo leen ay arguments yu dëgër en fait. Wallaahi du ma leen ko nëbb de, mais billaahi opposition bii nii, fu ñu leen doon xaaree, yéen da ngeen seen vocation da ngeen ko raté en fait. Ñun dañoo bëggoon ngeen mel ni opposition comme Ousmane Sonko bu fi nekkee, Pastef bu fi nekkee kon opposition. Ñun loolu la ñu bëggoon ngeen mel ko. Mais yéen, vous êtes toujours dans des débats crypto personnels. Il faut poser des débats.
Ñun boobu duñu ko mel.
Il faut poser des débats techniques et concrets. Gis nga Pape Malick Ndour boobu nga wax naan ay débat économique. Billaahi bu ñu ko woo nag Ousmane Sonko day gàtt, dootul amati lu mu wax.
Waa léegi ñu dem.
Nga naan ma Pape Malick Ndour.
Waa léegi.
Dama ne la ñun.
Acca, mais dañuy
Ñun suñu trajectoire.
Waa léegi.
Voilà, saa ñun suñu trajectoire politique. Suñu trajectoire politique, ñëpp mun nañ ko seede. Parce que Afrique entière, ñun si boppam, ñun ñoo saluer ñun suñu ñun boo ñu fi nekkee opposition ak pouvoir bi ñu fi nekkee nii ba léegi. Yéen amul, yéen bi ngeen nekkee opposition ba léegi nii si boppam, gars yi leen rek la ñuy def constat si yéen de. Da ngeen di bëgg ne da ngeen di jéem a xool na ngeen diaboliser wala ni ngeen di manipuler ba pare, da ngeen di taxaw ci benn nit nag kese di wax. Gis nga, il faut maximiser le débat.
Mën nga ma
Les gars, il faut maximiser le débat. Ñun on veut des débats techniques yu concrets.
Waa léegi.
Yaa ngi comprendre?
Ci technique ak concret la.
Gis nga, ba pare reddition des comptes boobu ngay wax nii si boppam, la gestion, maanaam la gestion, maanaam il est obligatoire pour un président, un nouveau président, d'organiser des audits sur la gestion des finances publiques. Loolu dafa am ci dëkk yépp. Y a un ancien président allemand, xam nga lan lañ ko toppee ba muy dee, ñu indi ko ay procès, 1000 euros la xamul fu mu ko dugal. Nit ñi di ko woo tout le temps di ko laaj fan la dugg. 1000 euros. Te moom luy problème bi mooy nee na sàcc ko, mais peut-être maanaam amul trace, xamul fu mu ko dugal.
Faute de gestion la.
Voilà. Léegi tey jii si boppam, ñun fii ay milliards la ñuy dégg. Nous accusons personne, condamné wuñu kenn ci dëkk boo xamante ne tu fais partie des pays les plus pauvres, benn nit ñu lay toppee ay milliards. Loolu c'est extrêmement grave ci dëkk boo xamante ne baaxul sax ci image yu dëkk. Da ngay gis ñoo xam ne am na sam benn oncle bu nekk Allemagne, moom nee na bu déggee ñuy wax ay milliards te nee nañ suñu dëkk bii nii dëkk pauvre la, neen loolu mënu ko comprendre en fait. Tubaab bee ko wax.
Acca nañu.
Yooyu noonu nag, c'est des images yoo xamante ne rafetul. Léegi nag ñun instant yi dañoo nekk instant yi, xam si lu ñu nekk, ñoom ñu xam ko mooy ñoon ñun on est dans une phase de redressement. Te boo nee redressement, da ngay xool lépp li nga xamante ne daf fi amoon ay loo xamante ne ñoŋul, nga jéem ko ñoŋal. Ci parti boobu lañ nekk en fait. Foog ñoom ñu xam loolu.
Merci beaucoup à toi.
Léegi may ma rek, moom nee na dañoo nekk ci phase de redressement.
Rapidement.
Ñoom si boppam, seen yorindi réew mi lañu war a redresser. Xam nga lu tax?
Sa micro bi.
Xam nga lu tax seen doxalinu réew mi dañu war a redresser?